Fës bokk na ci événement yi fi amoon ci réewum Sénégal weeru mars 2021, ñetta loru seeni mbokk tey ji xëy nañu amal bëccëgu ñaanal leen ci, waaye bëccëgu ñu yëkkatee ay kàddu di sàkku ci yoon mu def ca la war. Ñaawul nañu ak jéebaane kon lañ ci deful dara ba fi mu nekk nii xamuñu ana li xewoon, ñan ñoo ko sooke. Ñu ne nag duñ ca yam, ndax fas nañu yéene kon sisir yoon ba fareek fële ci CEDEAO ngir ñu lijjanti mbir mi, ndax xaar bi dafa yàgg. Collectif gi jaboote ñi taxaw ne dañuy waggar, maanaam protéger baie bu Hann, tey jiit xëy nañu wane seen bopp. Benn promoteur nee nañu moo bëgg a jël pàkk ba foofee. Ñu ne nag duñ ci ànd, te bu ci kilifa jëluti matuwaay, ñoom dinañu ko lijjantil seen bopp. Duñu sori géej gi, ndax gis nañ ne jën fan yi dafa ñàkk lool ci réew mi. Dem nañu ca marché bu Gueule Tapée fële ca Médina, la ñu fa seetlu, jaaykati jën yi wax ñu ko, mi ngi tukkee ci jafe-jafe yi nga xamante ne ji kon am na ci géej gi. Daañu waxtaan ak yéen wàllu tàggat yaram ak lamb ñi ñuy xaar suba war a dox ci diggante Sa Kees ak Rëg-Rëg, ñaari mbëri kenn ku ci nekk fas yéene kon wane boppam. Lamb joojee suba lay doon ci dimanche ji. Ana lan moo ci am dëgg-dëgg? Cheikh Sadibou Diarra dinañu ci indil ay leeral. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeerlu ma faram fàcceel leen ko. Nuyuwaat leen bu baax a baax, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaataloo xibaar yi. Doore ndaje mi nga xamante ne ji tey ji ñi seeni mbokk desoon baa ñu lor woon ci fitna yi fi amoon ci weeru mars 2021 amal nañu ko. Daje nañu ñaanal seen mbokk yooye, waaye nag ñaawul nañu bu baax a baax it li ci kilifa yi réew mi sàkkul pexe ba léegi seen mbokk yooye faatu amaguñ ci lu leer. Ñu ne nag duñ ca yam, danañu saisir Cour de justice bu CEDEAO ngir kon ñu wax leen ci lu leer ci fan yii di ñëw. Ñu ànd ci leeral ak Aminata Ndiaye Fall, moom mbokkam ci événement yooyee ca la lor woon. Ñu teewlu ko ci kàddu yu mu dénk Fatima Touré Camara Amadou Ba.
Li ñuy wax moom mooy que Sénégal benn réew la, kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Donc bu lu mel ni amee ci réew, yaakaar naa waruñu xaar sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo deele sax déjà ñëw di taxaw sax instant bii nii di wax, parce que fi ñu toll nii nekkul ñun ñoo waroon taxaw di wax. Instant bii nii justice moom moo waroon tijji ay enquête. Heure bii nii sénégalais yi nekk ci di wax leneen loo xam ne lu dul que justice soit faite, parce que vraiment yàgg na 2 ans xale yi génn àddina boobu ba léegi amul dara lu ci justice def. Ay plainte dugg na, waxuñu ci dara. Boobu ba léegi ñu toog dañu seetaan. Mais lenn la ñu bëgg di ko ñaan état Sénégal defal ñu ko mooy que justice soit faite. Li ñu bëgg moom mooy que état Sénégal tijji ay wax ak suñu justice réew ngir ñu ubbi ay enquête, parce que lii fi am dafa metti te dafa ñaaw. Mënuñu nekk ci réew mi chaque jour ñuy rey doomu jàmbur yi, di rey nit ñi ba pare du mujj fenn. Waaw, Sénégal nag war nañu dépasser lii bu baax. Ñaaw na, metti na, parce que benn député bu ñu ko fi defoon doomam wala ministre wala tey ñi nekk ci gouvernement bi tey kenn waxatu ko, mais doomu baadoolo yi ñooy dee, du mujj fenn. Parce que gisuma dossier bu gën a priorité dossier 14 bakkan yi ñàkk seen bakken. Donc lépp lu ñu fiy jugé ci réew mi rek, yaakaar naa bu ëpp importance dossier bi gisuñu ko fi, te pourtant ñu ngi jugé yeneen i dossier. Dinañu ko def ci CEDEAO ak fépp fu ñu ko war a def. Ñu ngi ciy liggéey ak ay nit yoo xamante ne engagé wu nañ ci, ñu ngi ñu ciy jàppale, muy Amnesty International.
Ñi taxaw ne dañuy waggar, maanaam protéger baie de Hann, collectif gi leen tënk ñoom ñëpp tey jii daje woon nañu ca plage bu Hann. La waral ndaje ma mooy dañoo dégg ne dafa benn promoteur privé boo xam ne dafa bëgg, benn promoteur immobilier boo xam ne dafa bëgg a tabax. Ñoom nag ñu ne ànduñu ci, ndax buñ fa tabaxee dafay yàq tefes gi, dafay yàq plage bi, tax ñu doon wane seen bopp. Nee nañu nag bu fekkente ne kilifa yi jëliwuñ ci ay matuwaay lijjanti ko, ñoom danañ ko régler seen bopp. Dañuy teewlu kàddu yi Fatou Sarr, mi ngi bokk ci collectif gi, ñu déglu ko ak Abdoulaye Paté Anne.
Ñun bañ ñuy yëkkati fii 3 heures du matin la ñuy ñëw embuscade ñu. Bi ñu embuscade waxuñu ñu dara, dañoo fekk ay mool lañ, dañoo fekk xale yi dem géej fanaani, ñenn ñi dem géej maare, ñu ñëw embuscade ñu. Xam ne ay jigéen doo nga fi des ak paa yi suñu chef de bi. Xam nga ni ñooñu amuñu doole pour mën a xeex ak ñoom. Ñu son ñu yobal ñu ay jeunes yi ñëw wër ñu, sànni ñu ay lacrymogène. Suñuy gaal yàqu na, suñuy machine yàqu na, suñuy essence yàqu nañ ba pare, suñuy matériel néeg yëpp yàqu na. Te ñun liñ ñu wax, ñun dañoo soxlawul gaal maritime, tax soxlawuñu gaal maritime. Moom nee na dañu wutal gaal maritime. Gaal maritime lan la si neuf bâtiment uti? Xam nga loolu yenul maanaa. Ñun am nañu terre, am nañu appuyage, kon ñun lan la ñuy doyee gaal maritime? Te ñun yónnee nañu Macky Sall, def nañu lettre jox Macky Sall, def nañu gouverneur, def nañu préfet, kenn tontu wuñu. Ñun ay sénégalais lañ, yaakaar lu géej gi, ñun géej gi lañu am.
Ñun ñuy liggéey géej gi, bu ñuy sëkkal suñu dëkk, bu ñu jógee géej, ñun ñii ñoo koy liggéey. Suñuy place yi ñuy liggéey ngi yëpp lañu yàq depuis le premier ba léegi. Xale góor yi si biti la ñuy fanaan, ñun jigéen ñi ñu bokkante si biir kër yi, si biir kër yi lañu bokkante, ñun góor ñi ñu fanaan si ay mbedd. Est-ce que loolu ban droit ban dëkk la ñu nekk? Li ñu bëgg nag mooy Macky Sall la ñu bëgg a wax naka wax mu arrêté lii. Ñun suñu place bii moom la ñu bëgg, nañu ko bàyyeel. Nit ki mën nañu côté bii yëpp fii ba Pikine fii la ñu yaakaar.
Lycée bu Ngoy nekk ca département bu Bambey, sagarang fay xeeñ. Démb gone yi dañoo wane seen bopp, am njàng amu fa. Ni ngeen leen di gisee ni na la ñu doxee ba sous préfecture ba daal di koy jébbal seeni ñaxtu. Ñaxtu yi mooy dañoo bëgg ñu lijjanti leen anam yiy jànge mu doon anam yu gën a baax. Déglu nañ, dégg nañu it ñu ne am nag jalgati gu am ca école ba, xaalis bu ñu fa sàkkal pexe. Loolee ñu ne nañu ko leeral. Ñu teewlu kàddu yi Saliou Guèye, muy président gouvernance scolaire, naka noonu it sa Aminata Yatt, ministre communication gouvernance scolaire. Ñu déglu leen ak Babacar Diouf.
Doxub ñaxtu bi mu ngi tàmbalee ci lycée bu Ngoy, jeexee ca sous-préfecture arrondissement ba. Élèves yi lenn rek la ñu bëgg.
Pour di grève, pour di yàq suñu cours, loolu du suñu avantage. Dañ fee nekk pour lan? Pour ñu defar suñu école. Am na classe yoo xam ne dafa toj te loolu normalul. Manque nañ ay lampe ci salle yi, dafa lëndam, bu ñuy def devoir day métti si ñun. Lenn lañ bëgg, amuñu banc public, amuñu matériel géométrique, amuñu dara, amuñu craie. Suñu prof dañoo bàyyi woon seen cours 2 jours pour craie kese, loolu normalul.
Li waral lii nag du lenn lu dul situation bi nga xamante ni ñu ngi koy joxoñ baaraam.
47 élèves, mu ngi def 1047 élèves. Chaque élève, les terminales, 14 500 la ñu inscrit. Ñi nga xamante ne ñooy def troisième, 10 000. Yeneen classe intermédiaire yi ñu ngi inscrit 8 000. Léegi loolu yëpp bi ñu ko xaymaa ren jii nii, 8 millions et quelque la. Léegi nag si li ñu wax ne moom lañ détourné ëpp na 8 millions. Ñun nag dañoo bëgg a laaj suñu xaalis ndax mu ngi fi wala déet. Su fekkee ne nekku fi nag, dinañ def yeneen grève yoo xamante ne ñoo gën a tàng yi. Xaalis bi en tout cas daal ñu ngi dégg ni chef d'établissement bi moo ko détourné.
Sous-préfet bu Ngoy bi nga xam ne jot na mémorandum bi nga xam ne xale yi ñoo ko bind, nee na dina def lépp lu mu mën pour ñu amal ay saafara.
Ñoom ndongo yooyu loolee ñuy sàkk mu di seen xaalis bu ñu ne dañ koo jalgati. Dégg nañu kilifa yi ñu ciy tuumal di kilifa yi l'école bi tey jii ci rajo Futurs Médias, ñu xam ne ak jalgati amu ca, dañoo jël ci xaalis ba lebal ko seen benn naataango bu tolloon diggante. Loolee nag moo waral kon ndongo yi yëg ko jàpp ne dañ koo jalgati, waaye jalgati amu ci. Jombul des na ci dikk ci leeral yu gën a yaatu ak Babacar Diouf. Waxtaane leneen mu di producteur ak agriculteur yi ca diwaanu Sédhiou. Li ñu bëgg mooy ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ci wàllu mbay mi, jàppale leen ndax ñoo ngi cee defi jéego, rawatina sax lii di wàllu ndaamaraas li, ndax daal jàpp nañ ne buñ leen ci gënee taxaw, rawatina ci wàllu mbay mi, kon dana gën a dox ci seen boor. 400 milliards yi ñu bëgg a dugal ci diwaanu Sédhiou ngir suqali ko lañ ñi nañu fexe ba ñoom it ñu gis ci seen bopp, ñu wutale ni magasin yooyu bu ñu bàyyee danañ ko fa mën a dugal ngir gën a mën a dooleel seenu mbay. Reportage suñuy envoyé spéciaux ci diwaanu Sédhiou, Mamadou Fall ak Mohamed Dieng.
Suqali mbay mi bokk kon ci poñ bu am solo bu njiitu réew mi yëkkati ci conseil présidentiel fële ca Sédhiou. Sédhiou di ab gox boo xamante ni suuf si nangu na, mbay mën na faa dox lool, te mbay mi sax dafa bokk ci liy yëkkati koom-koomu bërëb ba.
Ferme bi mi ngi juddu d'ailleurs ci conseil des ministres 2015, parce que ba ñuy commencé ci benn hectare bi, conseil bi moo tax ba gars yi, agence yi ñëw jaar fii ñu gis ko.
Anacarde, gerte ak yeneen xeetu meññeef yoo xamante ni ñu ngi koy bay fii ci Sédhiou. Boo xoolee nit ñi tëralee zone bi, dañ ko tëral ngir rek mu mën a suqali koom-koom bi jaare ko ci mbay.
Investissement yi ñëw na defar ñu jàppale nit ñi, képp ku doon am tool benn, muy 1 hectare, muy 2 hectare, ñu bëri ñëw nañ leen jàppale. Donc tey boo compté fii ci région de Casamance, am na 150 fermes, tool yoo xamante ni tool état bi nga xamante état bi soit moo ko démarré wala dafa ñëw fekk si leen jàppale leen ci loolu.
Moo am nag ay production record, moo tax kon tey jii pour bañ yooyee yàqu, ñu amal fa ay magasin de stockage ngir rek mën a dimbali baykat bi ba mu mën a dundee li muy bayee.
D'entrepôt a déjà réussi de par son expérience à fidéliser, à faire adhérer le maximum d'acteurs autour de cet instrument innovant de financement.
Ñëw pour jàppale képp kuy baykat pour que ñu mën a non seulement bu ñu bayee ba pare, ñu mën a jaay ba, comment dire, récolte yooyu ci ay anam yu baax, tamit ñu bañ a wanteer seeni récolte.
Ndaw ñi nga xamante ni seen xel dafa nekkoon ci jëli gaal ngir dem Europe, ñoom daal dinañuy soppi gis-gis. Ñu jàpp ni ñoom fii ci Sédhiou tekki lu mën a nekk la.
Personnes qui viennent des origines diverses, qui viennent ici gagner leur vie dignement.
On gagne notre vie ici et on Presque là-bas dans mes parents, je donne une aide les parents chaque mois.
Fàttali ni président de la République moom nag daal dinay génne ci lu tolloog 400 milliards, laal ko ci programme buy toll ci 3 at ngir rek may Sédhiou mu suqaliku bu baax a baax.
Mamadou Fall, ñu bàyyeekoo Sédhiou dem ba Dionewar, gën leen a xamale ak unité transformation produit halieutique bu nekk foofe. Maanaam dañ ko fa samp ngir yi jóge ci géej gi ñu mën di ko gën a defar ba nit ñi di ko mën di jëfandikoo. Ñi ci dugal seen loxo mooy Organisation Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture. Mu di ab unité boo xamante ne ji nee nañu la mu mën a liggéey ci ay produits halieutiques weeru nekk mat na 20 tonnes. Ñu sukkandiku nag ci technologie bu mat sëkk ci anam wu ñuy lakkee lii di jën yi ngir def ko keccax ak géej gi, ak it anam wu ñu koy weeree ba mu wow. Ñu ànd ci ak Fatou Kiné Dem, Modou Diop.
Barab bi nag ñuy sopparñee lépp luy sokkee ko ci géej gi, anam yu ñu doon liggéeyee soppeeku na bu baax. Lu soxal ñam yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax wàllu kaaraange gi, jaarale ko nag ci anam yu mucc ayib.
Bu ñu ñëwee dañuy tàngal ndox bu jógee ci géej gi, fel lañ koy commencé raxas ko ak ndox, ndoxu kese ba mu set, ñu dugal ko ci biir tàngal ndox, tàngal ndox, xoos ko ba mu set. Li nga xam ne mooy ci ratax yépp ñu dindi ko ba mu set, dindi caaxoñ yi, dindi butit yi, dindi lépp. Bu ñu ñëwee nag ci lañ koy riime fee, def ci këriñ, lakk ko këriñ, di ko lakk këriñ ba mu xonq. Bu xonqee nag ñu door koo fumier.
Lu jëm ci keccax gi ak jën yi ñuy fumier, anam yi ñu ko doon defee tey daf leen wan gannaaw, mu nekk ay produits yu wuute, waaye it ak la ñu cay dolli muy seen xam-xamu bopp.
Tumlaan baa ngi fi, géeju koŋ baa ngi fi, ay gis dañ koy lakk, keccax dañ koy keccax, lépp keccax. Dinañ am keccax bu amul xorom, dinañu am keccax bu am xorom, ndax am na ñu bëgg xorom si, am na ñu bëggul xorom si. Moo tax ñuy def ñaari façon yi. Bu dee bu am xorom bi nag, bi ngay def xorom da nga koy lakk tuuti rek ba ndox mi xaw a des, nga seppi ko def ci sa xorom weer. Mais boo ko weeree benn fan rek day wow.
Soxna yi nekk ci plateforme bi ñu samp ci Dionewar, li ñu bëgg tey bokk na ci fexe nag ba jaba yi nekk ci bitim réew ñu mën faa yegg ngir gën a mën a jaay seeni produit.
Utal ñu ay kayit yu ñu mën a jaaye, utal ñu ay financement, ndax gis nga tey li ma lay wax nii ne moom la ñuy lakk, boo bëggee lakk lu mot ñetti keesu yéet wala ñeenti keesu yéet, ñeenti keesu jën wala juróomi keesu jën, il faut kees bu dee yaboy bii, kees bi mu ngi jar 5000. Xam nga loolu boo ci buggee lu bari doo ko mën a am. Bu dee koŋ bi, kees bi ngi dem ci 10 000, boo ci buggee lu bari doo ko mën a am. Kon nag bu ñu amoon financement boo xamante ne wax dëgg yokk ñu doole ko ak li lu tuus li ñuy foraatul suñ bopp, dina doon loo xam ne dinañu mën a demal kanam.
Yii ñu duppee four FTT, benn bu ne mën nañ cee liggéey lu ëpp 20 kilo. Bu dee ci weer wi nag, mën nañ wax ni liñ ci mën a liggéey ëpp na 20 tonnes.
Ginnaaw keccax bee géej gi, soxna Fatou Kiné Deme, dañuy waxtaanee wàllu jën yi ak seetlu nañu ne jamono ji dafa manqué, ñàkk lool. Li koy firndeel mooy dem goog demoon nañu ko ca marché Gueule Tapée ci Médina. Gis nañ ne foofee jaaykatu jën yi nee nañu daal jën mënee su ko laal jamono ji. Xam na ne daal mënuñoo fexeet ba génnee ko ndax seer gu mu seer. Ñii di client yi, ku fa ñëw di jënd, buñ la waxee njëg gi daanaka noonee ngay delluwaatee, ndax li nga bëgg doo ko am, te it la fa am mënee su koo jënd ndax cher gu mu cher. Reportage ca marché Gueule Tapée Médina, Fatima Touré la ñu ci yàndal.
Ci seeni kanam ñu mun ci gis li nga xam ni moo di njakare. Ñii nag nga xam ni ay jaaykatu jën lañu, confirmé bu baax ñàkkum jën boobe nga xam ni fan yi yépp ñu ngi koy waxtaanee fii ci marché Gueule Tapée. Nag boo xoolee seeni place mën nga gis ni ay tuuti jën ngay gis wala sax du am.
Loolee nag doon situation bu doy waar bu ñu sukkandikoo ci kàddu ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi, ñuy jéem a expliquer li nga xam ni moo ko waral.
Kilo jën 4000, 5000, kilo coof fi ñu toll 6000. Léegi imaginer man ma jëndee ko 6000 wala ma jëndee ko 5000, lan laa koy jaayee client ba am si dara? Fi ñu toll xoolal beurre bii nii ñu daa xamante ne ay 1500, 1800, instant yi nga jënd ko kilo 3000. Wala loolu doo si génn. Te est-ce que dépense àggati na 5000 wala 6000?
Lu cher rek la ñu mën a jaay ca nit ñi yoruñu. Da ngay obligé li tax nga jënd lu seer di ko jaay lu seer, bu mënul jar da ngay obligé wanteer ko mu perte, da ngay obligé wanteer ko mu perte. Nañu dimbali suñu géej gi.
Nekk nag situation boo xam ni laal na bu baax ki nga xam ni dafa ñëw ngir jënd. Client bi moom dafa rek obligé ñibbiwaat fi nga xam ni moo di këram, ndaxte amul li nga xam ni moo di jën.
Man une semaine ngi ne maa ngi wër jën, dem naa géej, dem naa fépp, gisuma jën. Cher na, gisatuñ ko sax jën bu baax. Yaboy bi fi nga xamante ne dafa lamboon sax ñun gisatuñ ko. Jën bu mag bu baax rek il faut nga laal 50 000, nga am sa sëdd wala nga am sa beurre wala sa coof wala nga am kasaw, mais bu dul loolu ah doo lekk jën bu baax de.
Ndawal nag moo nekk li nga xam ni moo di seen plan B, wante heureusement ba njëg li wàññeeku na bu baax.
Am na 3000, 3600, ça dépend. Am na ñu koy jëndee 3200, jaay 3600. Comme avant quoi, ba avant ay 4000 la dafa seeroon avant quoi.
Mesure bi nga xam ni jëloon nañ ko ngir wàññi li nga xam ni moo di denrée première nécessité yi, mu mel ni rek ñu koy appliquer bu baax ci marché bi, ci jaaykat yi, même bu fekkee ni sax ni li nga xam ni moo di importé bi, maanaam jëm ci soble si wala sax ci pomme de terre bi, ba tey dafa cher.
Télévision Futurs Médias, rédaction bi am ponk bopp mi ngi ko tuddee Ma part de Covid, mu di woppi coronavirus ji fi jaar, kenn ku nekk ak ni nga ko dundee woon. Tey jii nag dañuy dem seeti Déthié Diouf. Déthié Diouf dafa woppoon woppi Covid ba wér, mooy coordonnateur bu plateforme jeunesse action citoyenne. Dellu si waat na ci jamono ji mu coronawe, ni mu ko dundee ak Covid bi ci boppam sax ni mu ko doon dundee. Ñu ànd ci ak Aminata Mbare Sow, caméra Modou Diop.
Déthié Diouf lañ koy woowee. Moom nag ñu xàmmee ko lool ci wàllu sensibilisation. Moom mi bokk na ci sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo njëkk a jot ci feebar boobu lee di Covid 19.
Ba ma ñëwee ba dugg, sama jabar ànd ak sama jabar ba ñu dugal ma, ma gis ñu pompé otoom, ñun ma néeg bee mooy sa néeg boobu gaañ sax sañ ñu ma jeget noonu trop. Mais ba ma toogee ci néeg bi xool xool xool, gisuma kenn nag, ma daal di jël conscience de la gravité de la situation. Ma ne ah, guddi googu nelaw ma, bu ma tëddee day mel ni ay puso lañ may jam.
Lim ñuy wax nag ci atum 2020 la xewoon bi nga xam ni Covid bi mu ngi fii soogu dugg ci sunu réew.
Gis nga télé bi ma njëkk a invité, ba ma ñëwee journaliste bi daa toogee nee ma toogee. Léegi ba ma génnee ma ne ah waaye comme daal alhamdulilah man génn naa. Ma daal di woo am sama benn famille boo xam ne dañu doon soucié ci man. Yaa ngi dégg, man leen léegi dama bëggoon ñu jëndal ma ay géej, ay yéet, ay yooyu, ndax laaxu bisaab laa bëggoon lekk. Yaa ngi dégg, ba ma leen yónnee loolu, léegi ñoom ñu jënd affaire bi, ñëw ba ci buntu cité bi teg ko fa. Bañ ko tegee foofu ci gardien bi, man ma toog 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 toog, ñun ma noo ñëw na, ma daal di jékki-jékki woon ñun ma non xale yi ñëw nañ ba dem. Xam nga la ma ne ah, ma ne mais kon mbaadu gardien yi dañu téye sama gaañ. Ma daal di wàcc ñëw ne leen mais yéen lu tax ngeen téye sama kii? Ñu ne déet, ñaari xale ñoo ñëw ak taxi, ba ñu ñëwee daf ko ne gaawal balaa muy ñëw. Alors léegi nag gaawal balaa muy ñëw boobu, ma ne ah kon de lii nag moom mooy stigmatisation. Donc ba ma ñëwee daal di toog jékki-jékki ne bon xaaral sama yaay am sama yaay ak sama rakku yaay ak ñu nga xam ne daal dañ doon ay sama yaay yoo xam ne dañ doon soucier ci man. Ma woote kii ça va, ma leen génn naa, alxam génn nga dara daal la déedéet, ma leen non non génn naa, wér naa. Ma ne ko non dinaa, mais xam naa suba dinaa fa ñëw, déedéet toogal ba wér.
Covid 19 di jéye joo xam ni daanaka kenn dootu ko fàtte.
Ba ma ne man mii di wax ak yéen, man mii dama corona bi dal na ba ma wér. Nga dégg ah ma def pas jéego jëm ci ñoom, nga gis kenn ku ne ñi toogoon seen tànk yi génn, ñoom kenn ku ne daal di def kenn ku ne defarwaat, parce que en fait boo nee wér naa ba tey gaañu du ñu gëm ne loolu la.
Déthié Diouf di ñu ci fàttali yenn yu mu jot a dund. Mu doon épisode bu doy waar ci àddina Sénégal mucc ci woon, waaye kii di Déthié Diouf jàpp ne yenn geste yi nga xam ni daawoon nañ ko amal daanaka moom ba léegi mu ngi ciy wéy.
Aminata Bare Sow, te nit ki sax lu muy nettali jig na ko. Wax ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram ak wopp ji di cancer col de l'utérus. Seetlu nañu ne at mu Yàlla sàkk ci réew mi daañu nemmeeku 1800 doomi aadama ak lu teg sax yu ko amee. Ñi ci ñàkk seen bakkan yi dem na ba yegg ci 100 1300. Ngir mën a taxawu loolu, gis nañu ne di teel a ñàkk gune yu jigéen yi bu ñu amee 9 at, ci ñi nga xam ne it ay mag lañu, ñuy leen di dépister, di xool seen wér-gi-yaram. Loole bokk na ci li mën a tax ñu gën ko moytu. Ñi ngi ko xamle ci ndaje mi ñu doon amal tey jii jëmee ci woyle wala mu di cancer du col de l'utérus. Maymuna Njaay la ñu ci yàndal.
Ñi séq jataay bi ñoo ëpp ci ñoom ay borom xam-xam lañu, seen xam-xam màcc ci wàllum cancer ak fajum jigéen. Seen yitte fi mu nekk nii mooy nan la ñu mën a def ba nga xam ni xale yu jigéen yi ba muy teel dinañu xool nan lañu leen di aaree ci cancer bi jàpp butitu njurukaay gi. Ñu ngi ko xamle nag ci ñaareelu congrès bi nga xam ni ñu ngi ko doon amal.
Sénégal, plus de 1800 nouveaux cas de cancer du col mooy am chaque année, te dinañu am lu ëpp 1300 nouveaux décès, nit ñi nga xam ne dañuy faatu ci cancer boobule. Loolu waratul am ci Sénégal. Donc loolu la société sénégalaise bi ñoom ñu farlu pour xeex cancer boobu. Loolu dafa am solo pour que ñëpp daal tënku ci ministère de la Santé ak vaccination yi, gynécologue yi, pour xeex cancer bi.
Cancer bi jàpp butitu njurukaay bi nag, bi ñu defee xayma, at bu jot fii ci Sénégal 1300 ak lu teg dinañ ko am. Borom xam-xam yi nag nee nañu mën nañ koo xeex fii ci Sénégal ba mu jóge fii comme yeneen dëkk yi niñ ko defee.
Mooy vaccination xale yi, xale yu am 7 at ba 14 at. Vaccin boobu am na Sénégal depuis 2018. Vaccin boobu kenn jaayu ko. Vaccin boobu ci poste de santé boo dem fu mu mun du gën a reculer, vaccin ba am na. Donc léegi la balle quand bal bi ci ñaan la nekk, mooy ci yaayu xale yi ak ci papa xale yi, ñoo nar a mën a jël seen responsabilité pour que seen doom ëllëg mu ba bañ a am cancer du col utérin.
Professeur, nga gind ñu ñi nga xam ni xamuñu lu bari ci feebar bi, lan lañu mën a jàpp?
Ay virus yu ndaw la yoo xamante ne am na ci plus de 200, mais ci 200 yooyu am na yoo xamante ne mën nañu jox cancer buy téye put bi, am na yoo xamante ne cancer yuy téye col de l'utérus lay joxe. Papillomavirus yu ñu gën a xam yu incriminé ci cancer du col utérin mooy papillomavirus 16 ak 18.
Bu ñu sukkandikoo ci professeur yi, ñoom nee nañu réewu Sénégal mi ngi ci yoon wu baax bi ngir xeex cancer bi jàpp butitu njurukaay gi. Li des kay, nee nañu ñu gën a ñaax askan wi, rawatina soxna yi, bu ñu bëggee fileeg 2030 feebar bi wàññeeku bu baax ci suñu réew.
Maimouna Ndiaye, dañuy des ba léegi ci wàllu wér yaram ak kuréel gi di association humanitaire di xeex lépp lu di souffrance ci doomu aadama. Am na jumtuwaay ci wàllu wér yaram yu am solo yu mu yëkkati jébal ko conseil départemental bu Nioro. Bokk ci yooyu ay lali hôpital, ay fauteuil roulant ak matériel fibroscopique yu ni mel. Mu di ndimbal loo xamante ni ñu ngi ko jagleel établissement santé yi ci département bu Nioro bi député Ali Mané jiite. Ñu teewlu ko sax moom ay kàddoom, Ali Mané ci micro ak caméra Yaya Diallo.
Dama bëgg ne affaire santé lu am solo la, lu am solo la ci politique président de la République Macky Sall. Gis ngeen li mu fi def bërki démb, installé, initié, inauguré hôpitalu Sédhiou, avant muy bu Kaffrine, ak yeneen ak yeneen jéego yu am solo yu mu def. Secteur santé occupé place bu am important ci le plan de développement sénégalais PSE, am ci lu solo lu mu ci occupé. Soo gisee nag nit ñi di jàpp ci santé, nga xam ne li ci war dafa bëri. Da ngay dem fois ci ay dëkk amuñu ambulance, lal bu ñu tëdd sax amuñu ko. Soo gisee lii, dañ ci war a tàccu, jàpp ko. Ñii di def ONG ASL ASLS bii ñu def te Thierno dirigé ko, dinaa revenir ak Malick mu présenté leen machines yi fi ñëw yëpp. C'est des valeurs de centaines et de centaines de millions, muy lu am solo que ne Sénégal yëpp suñu mënoon am chaque jour lii. Je pense que problème mu santé beneen problème la. Donc ay yeneen défi la ñuy am ci mbiru santé, mais du parce que y a les besoins secondaires. Ku amul lal, amul Table amul, je dirais, fu mu mën a teg piqûre, fu mu mën a teg malade. Donc loolu yëpp ci am solo la. Te li ma ko fàttee wax ci nasaraan léegi, am na programme yu bëri, beaucoup d'ambulances yu war a ñëw ak l'ONG aussi. Ñu ngi ci liggéey, ñu ngi ci liggéey bu bëri. Chaque année aussi ñun ñu ngi def lu ñu man, ñu ngi joxe. Mais am na leneen yoo ak yoo xam ne nii muy centre de dialyse, Thierno dina ci ñëw, boo xam ne war nañ ko defar Nioro, ak poste de santé ak daara moderne. Loolu yëpp ñu ciy liggéey ak ñoom, yàgg liggéey ak ñoom nag ay at, ay at a ngi ni ñuy liggéey, ñu ñuy jàppale aussi ci lu bëri ci secteur de la santé. Mais li am solo mooy dañu war a delloo si xam ne nit looy daw di ko ut yëpp, heure boo ko amee muy alal, di nga toog aussi alal jooju nga koy dépenser pour retrouver ta santé. Donc santé muy lu am solo. Santé mooy loo xam ne nii tey lépp lu ñu am, santé moo ko jar. Donc nañ ko jiital. Suñ ko jiitalee, jiital éducation, mën a wax ci développement, parce que suñ ko deful mënuñu wax ci mbiru développement. Donc muy lu am solo.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, suba Sa Thiès ak Reug Reug dinañu bëre, mu di lamb ju am solo ci ñaari mbëri. Bokk ci Sa Thiès mi nga xam ne bëgg naa am ndam ginnaaw bi mu demee ci école de lutte Balla Gaye 2, bëgg am école de lutte Balla Gaye 2 ba giddi yootu fukkeelu victoire ak juróom ci lamb ji. Reug Reug it naka noonu bëggut a dégg muñal, moom it bëgg naa am fukkeelu ndam ak juróom ci lamb ji. Lamb ju am solo joojee ñu ànd ci ak Cheikh Sadibou Diarra.
Combat Reug Reug Sa Thiès dajale na lépp ngir doon bu nar a neex, doon diggante ñaar ñi làmb ji am yaakaar teg si solo si bëri ci seen ëllëg ci arène gi.
Ñoo tolloo dayoo, ñoo tolloo bëre, ñoo tolloo taxawaay, ñoo tolloo si wàllu poids. Li ñu boole dafa bari. Si wàllu victoire booy xool tamit, ñoom ñoo ko tolloole, ku nekk 14 victoire la am. Sa Thiès moo am ñaari défaite, Reug Reug am ñaari sans verdict. Donc ku nekk disputé na 16 combat, ñu war a jëm si seen 17e combat. Reug Reug ñëpp xam nañ ne mbër la moo xam ne mbër mu am kattan la, mbër moo xam ne dafa def ravage en lutte simple, ñëw en lutte avec frappe, commencé si def ay preuve am ba léegi jusqu'à présent. Depuis 2011 bu mu ñëwee si làmb ji ba léegi, il est invaincu. Donc kenn mësu kaa daan, te day ñëw bëgg conserver invincibilité am contre Sa Thiès.
Ñaari mbër yi, ku ci nekk jàpp ni lu taxaw ci kanamam moo ko mën, ba tax na ku xef jël bi raw la.
Préparation ñaari mbër yi, da ngay gis ne Sa Thiès moom explosivité la bëgg a andil waa ji, vivacité, vitesse d'exécution pour mun a jeexal combat bi. Donc bu looy xool combat bi daal, si li ma gis daal, xam naa ne Sa Thiès bu ñuy appliquer li mu entraîné, combat la boo xam ne daal dafa nar a gaaw. Waaw, dafa nar a gaaw. Lépp nag ça dépend si Sa Thiès. Te Sa Thiès ñëpp xam nañ ne moom mbër la moo xam ne musul yéexal ay combat bu yàggul, mais mu ngi bëri mbër moo xam ne tamit mbër mu mën a dëkku, mbër muy dal ci kawam la. Donc combat la boo xam ne daal combat bu ñu am yaakaar la si avenir ñaari mbër yi. Li may wax rek, Reug Reug musul am mbër mu gaawee nii, mais ku si def erreur rek, ragal naa moo nga am si mbetteel bu rëy daal.
Dibéer bi tolloog 5 fan ci weeru mars 2023 bi le combat Reug Reug Sa Thiès bi ñëpp doon xaar di am ca arène nationale. Ñu fay séntu mbër yi jëfee seeni wax ak tëkkoonte.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.